Xale bu jigéen bii nii, xale bu jigéen bii, nga baal ma, nga jéggal ma, mais soxna si li nekk livre yi nekk sa ginnaaw, war nga ko ruus balaa ngay wax. Nit da ngay wax lu la leer, nit da ngay wax dëgg. Wax ngeen dañ ñu fay xaalis, wax ngeen saaga ngeen, wax ngeen lu ne, mais lan moo la ci wóor ba ngay wax? Da nga am lu la leer. Xam nga li Yàlla wax ci wax ay wax juste parce que da nga ci am ay rumeur. Bu dee jàng Alxuraan, balaa ngay jiiñ nit wax ne xamoo ko, dinañ taxaw bis yi ñaar di ngeen taxaw ñu àtte leen, parce que ku dee ak sa bàmmeel. Balaa ngay wax, waroon nga xool li ngay wax ba mu leer la nga si doog a wax. Xaw ma lu la ci dugal, xaw ma da nga mer, xaw ma, mais doo wax ko dëgg, waroon nga wax dëgg.
Bi ak xale bu jigéen bi ci ay affaire taalibe yi. Tey ñu tegal leen ci Ousmane Sonko bu sell bi. Way yéen ñëpp ngeen koy gis. Dama bëgg rek ngeen mayal ma ko ay kër quoi, ngeen mayal ma ko ay kër, ñaanal ko mu gudd fan ànd ak wér gu yaram. Yéen a ma gën a xam bu yàgg, commencé na bu yàgg, moo ngi si bokk, moo ngi si waat ci Nemmeeku Tour. Yéen a ma gën a mayal leen ma ko ay kër yu baax a baax, mayal leen ma ko ay kër bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy soppe Ousmane Sonko rek, mayal ma ko ay kër. Jaajëf sama gars yi, bëgg.